Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokki jullit yi, ñu ngi ci tool bi ba léegi di liggéey ci daara ji ñu wax daara Imam Ali, Imam Sahid li jiite ko. Gis ngeen ko, tey fii la ñu toll, monté nañu porte yi. Bon, maçon yaa ngi nii di décoffrer fi ñu tolloon. Gis nga léegi coffrage bi dindi nañ ko, coulé nañu ba pare, comme ni ngeen koy gisee nii. Classe yaa ngi nii. Xam naa incha Allah fii ak suba premier bi dina ñëw commencé liggéey bi. Élévation bi ci kaw tam, premier étage bi, ñu ngi nii nekk ci commencé di liggéey. Waaw, gis ngeen ko, gis ngeen ko nii. Ferrailleurs yi tey ñoom ñoo fi xëy si pour taxawal poteau yi. Incha Allah suba rek maçon yi dinañu attaqué, commencé defal miir yi mu jëm kaw. Ñu wax leen ne daal fii la liggéey bi toll. Vraiment nag, lépp lu waay def yegsi na, moo xam ñaan yi la, moo xam ñi si def seen alal, waa koñ mi nga xam ne chaque jour ñu indi fi ay añ, ñu indi fi ay ndox yu ñu naan. Vraiment daal fii lañ toll ci liggéey bi. Waaw, gaa ngi ni ñoom si mbonaat moo nekk noonu. Tele Aliou moo ñëw.
Imam si.
Tey ñu ñëw indaale baabo.
Ah, am na keneen.
Liggéey bi macha Allah.
Am na keneen ku bees.
Ràbb nañu fer bi, gis nga mi ngi ni ñu tëral yii, mi ngi ni ñu taxawal. Yéegal nañu suuf si, yéegal nañu brique kër yi ba incha Allah daal mu ngeen ko gisee nii. Dès demain élévation bi commencé, ñu commencé liggéey bi. Fii daal la ñu toll, fii daal la ñu toll. Di tàllalaat ñëpp loxo, di tàllalaat ñëpp loxo, parce que quatrième étage la ñu jëm.
Incha Allah.
Parce que ñeenti école la ñu fi dajale, muy Mazamir di internat bi, Mazamir Ali, Mazamir Daoud, école primaire bi di Imam Ali, beneen école primaire bi di Paradis des enfants, ak jardin bi préscolaire bi.
Paradis.
Incha Allah daal loolu yëpp dañ ko bëgg a dajale fii mu nekk benn.
Incha Allah.
Ku ne xam na ni imaam ñeenti kër la daan fay location. Tey bu ñu Yàlla mayee li ñuy dajale lépp mu nekk benn institut islamique, ñu def ko benn. Vraiment loolu bànneex rek la mën a jur pour quartier bi, bànneex la mën a jur pour Géejawaay, bànneex la mën a jur pour Ndakaaru gépp, bànneex la mën a jur pour Sénégal. Ba tax na daal ñu ngi tàllalaat ñëpp loxo. Waaw, loolu daal mooy li nga xamoon ne tey fii la ñu toll, waxoon nañ leen ko jottali, ngeen xamee ko noonu. Si monaatee tax
Dama ci feeñ ah. Dama ci feeñ ah. Ah.
Cadre 10 carré. Yu gàtt, yu tuuti, yu tuuti.